Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dama leen bëggoon defal ñaari jàngat ci ñaari sujet yi nga xam ne lu ma yitteel la, mu am solo lool lool lool. Bi ci njëkk mooy lu ñuy wax le bilan immatériel bi nga xam ne Son Excellence Monsieur Macky Sall bëggul ñu koy wax, te dinaa ci ñëw. Bi ci topp nag mooy lu ñuy wax intégration africaine. Li tax tey ma bëgg a ñëw defal leen waxtaan bi mu jëm ci lii nga xam ne mooy lu ñuy wax le bilan immatériel de Son Excellence. Xam ngeen Sénégal, bu fekkoon ne ay sondage am nañ fi, dinañ wax ne élection présidentielle yi nga xam ne moo nar a dox ci diggante 20 candidats yi, te ñu gis ne favori yi nga xam ne wala kii nga xam ne am na ay soutien yu bëree bëri di Bassirou Diomaye Faye, président bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko ngemb. Gis nañ ne lu mu engrangé gum ci ay soutien yi dem wàlliyaan si ñu mu ngi commencé bëri lool lool lool. Ay kàngam politique yu mag yi nga xam ne li ki mel ni Aïda Mbodj, Mimi Touré, Cheikh Tidiane Dièye, lim bi bëri na. Lii de, bu fekkoon ne Sénégal am na, dinañ wax ne Bassirou Diomaye Faye mu ngi en pole position, mooy maanaam tey bu ñuy wax favori ci élection présidentielle yi, Bassirou Diomaye Faye dina bokk ci favori yi nga xam ne am na ci élection présidentielle bu réewum Sénégal. Mais fii nag, comme dañuy tere ñuy publier de façon officielle ay sondage, loolu lañ ci mën a yem. Léegi nag, li tax ma bëgg a ñëw def jàngat ci lu ñuy wax bilan immatériel te Son Excellence Monsieur Macky Sall wax ne bu ñu ko tuddal, xam nga, bu ñuy wax te Yàlla tax rek, Son Excellence Monsieur Macky Sall def na fi ay réalisation yu mucc ayib jëm ci ay domaines yu bëree bëri bëri. Waaye lu tax ma bëgg a méngale solos bilan immatériel ak réalisation yi, kon di ngeen xam corrélation bi ma bëgg a jëm. Ndaxte démb xam ngeen ne am na benn taax bi nga xam ne daanu ca Ndakaaru Njaay. Taax bi faat na lu mat 7 bakkan. Te lu ko waral, ci réewum Sénégal am na ay maires yi nga xam ne ñoom ñooy joxe autorisation de permis de construire. Am na lu ñuy wax protection civile. Ci réewum Sénégal, identifier nañ les bâtiments à risque. Wax nañ Ndakaaru Njaay, quartier yi nga mel ni ay Médina ak yeneen quartier yu bëri, ne immeuble yi, experts yi bu ñu ko xoolee dafay suux, faat ay bakkan. Te teewul état musul contraindre ñii nga xam ne ñoo nekk ci immeuble yi nga xam ne dañoo menacé te à tout moment mën nañ daanu. Ndaxte bii ba c'est pas la première fois immeuble di daanu cee doomu aadama. Defe naa weer yi ñu passé wala at yi ñu génn, ay immeuble yu bëri daanu nañ cee doomu aadama, ay bakkan faatu si. Mu mel ni la vie humaine n'a pas d'importance. Li tax nag mooy ñëw ci bilan immatériel boobu noonu, xam nga tey boo tabaxee hôpital yu bëree bëri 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 bëri, te système bi nga xam ne moom mooy jël ay médecins wala ay infirmières, système bi c'est corrompu jusqu'à la moelle épinière. Mooy maanaam te amul xam-xam, amul jàng, amul diplôme yi war wala amul xarañteef bi war mu nekk chirurgien wala mu nekk médecin, mu doon ko ci ay trafic, ci ay looxoor. Perte yi ngay indi wala dégâts yi ngay def dafay jéggi dayoo. Loolu moo tax ñuy wax ne système bii nga xam ne mooy lal loolu, système bi baaxul. Ndaxte système bi, lépp loo def ci réalisation da koy naax saayal. Tey boo tabaxee ci réewum Sénégal ay stade, ay tali yu bëree bëri bëri bëri, tali yi nga xam ne ay tali de dernière génération la, lii nga xam ne mooy corruption bi nekk ci utum permis yi, oto yi nga xam ne dañuy trafiquer seen visite technique, dañuy daw sans frein, loolu dafay naax saayal liggéey bii nga xam ne liggéey nga ko ci ay infrastructure routière. Bu ñu ñëwee ci domaine bii nga xam ne domaine boo munti jël ci réewum Sénégal, loolu moo tax ñuy wax ne bilan immatériel bi mooy li nga xam ne moo gàllankoor Son Excellence. Ndaxte domaine boo laal def na fay réalisation yu bëree bëri bëri, waaye dafa mel ni looxoor yi nga xam ne moo am ci système bi wala système bi nu muy doxee dafay fëq, dafay suul jëf. Mooy maanaam lépp li nga xam ne lu rafet la wala lépp li nga xam ne lu baax la Son Excellence def ko, mënul feeñ, mënul am njeexital, ndaxte système bii nga xam ne moo koy lal mooy yàq oraam yépp. Ndaxte tey boo tabaxee hôpital, médecins yi fay nekk xarañuñu, wala médecins yi nga xam ne wala ñi ngi ko dénk mënuñu liggéey bi, c'est pas les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Hôpital yooyu mënuñu bëri, mënuñu def performance, mënuñu aar Sénégalais yi ci ay jàngoro. Bu fekkee da ngaa tabax ay tali, yow defoo système bi nga xam ne moo war a protéger lii nga xam ne mooy kuy am permis nga jaarale ko ci conditions yi leer nañ, nga jàng ko de la route, xam ko, xam la ñuy tere la ñuy bañ. Beneen fànn bi nga xam ne aussi bokk na ci liy gàllankoor, parce que tey maa ngi lire léegi léegi ne Assemblée nationale voté na benn loi bi nga xam ne dafay contraindre fonctionnaires yi nga xam ne dañoo war a def déclaration de patrimoine, ñu koy def pour ñuy saytu seen alal. Te gis ngeen ne ci feewu nguur gi lañ ko def.
Ñaata yoon lañ dégg Sénégal ay détournement de deniers publics, ay détournement de fonds, ay yoon yoon scandale à milliards yi, tur yi kenn du ko xam sax, dafa bëri, dafa bëri tellement que finalement mbir yi ay réer def sénégalais. Léegi nag loolu bu amee, donc dafay am solos ñu wax ñu ñëw ci li ñuy wax bilan immatériel, mooy maanaam la moralité, mooy maanaam jub bi nga xam ne moom la sénégalais yi di wër. Ñu yaakaar ne kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko, bu ñu nee def na impôt domaine 15 ans, mu nekk secteur bi nga xam ne secteur bu ñi fa nekk pour ñu mucc ci corruption lu jafe la, moom mucc ci. Loolu moo tax muy aspirer espoir u ay sénégalais yu bëree bëri bëri, ndaxte bu fekkee ne am nañ benn système bi nga xam ne depuis indépendance ba léegi mu ngi dund, ñu ne Sénégal day yëf yi dafa demee boor, mooy maanaam ñii nga xam ne ñoo nekk dans le cercle restreint du pouvoir, ñoom kese la seen bamba maase, ñoom ñooy am oto yi bakkane yi, ñoom ñooy am les 4 F, les 4 V, mooy visa, villa, voiture ak ñoomin seen. Lii ëpp ci askan bi di dund lu ñuy wax précarité, mooy maanaam di gëbër jaasi. Tey bu ñu toggee ay génnee ci reer wala xale yi bu ñu xëyee du ñu ndékki, dañuy xëy dem école, ñu jox leen ay pièces 100 francs, bu ñu génnee jënd ay beignet ak ay jus. Loolu la Sénégal dundee. Foo dem yaa ngi gis ay maire yuy jaay ay ndambeek ay fondek yu kenn xamul. Trois repas yi ñu koy assuré ci Sénégal bëriwul, te pourtant nee nañ Sénégal am na lépp pour développer wu, Sénégal am na lépp pour mën a nekk un pays émergent. Donc man loolu laay waxee solos lii nga xam ne moom la ñuy wax le bilan immatériel. Loolu la Sénégal yi di aspirer. Tey bu fekkoon ne yëf yëpp teg nañ ko ci jub, yëf yi teg nañ ko ci jubal, kon yaakaar naa ne lii nga xam ne mooy réalisation yi dafay am effet. Du ñu wax ne secteur de l'habitat, parce que fii Sénégal lu ñu far a joyante dafa bëri. Secteur boo laal rek am na jafe-jafe. Santé am nay jafe-jafe, éducation am nay jafe-jafe, agriculture am nay jafe-jafe, pêche am nay jafe-jafe. Te pourtant politique yaa ngi fi, milliards yi ñu ciy dugal ñu ngi fi, waaye kenn gisul sa bopp ci lépp li nga xam ne état du Sénégal da koo teg comme benn politique ba nga xam ne dafa war a ñëw suqali askan bi, dafa ñëw war a jàppale askan bi. Waaye bilan immatériel bi nag mooy ñëw gàllankoor réalisation yi nga xam ne bëri nañ lool, te mu nekk li nga xam ne ñun ñëpp gis nañ ko. TER lu baax la, BRT lu baax la, yeneen réalisation, bateau yu bees yi ñu indi, yooyu yëpp yu baax la. Waaye boo ko tegul ci loxo yi nga xam ne ay loxo yu baax la, ay loxo yu xam ñu ko xam lañ, ñu ko maîtriser lañ, kon dafa mel ni yow da ngaa sànni ay milliards ci palanteer bi. Te loolu moo tax nag man may invoquer le bilan immatériel de son excellence monsieur Macky Sall. Vidéo bi nag gudd na. Léegi nag deuxième partie bi dinaa si dellu soit ñëw ak yéen ci dafa leen benn sama gis-gis ci lan moo tax, lan mooy sooke lu ñuy wax intégration africaine. Ak ci actualité nationale bi, xam ngeen ne temps yi am na benn vague bi nga xam ne am na ci réewum Sénégal. Chaque jour bu ñu yeewoo ñu dégg ne libéré nañ ay détenus politiques. Chaque jour presse bi ne wala si compte yi nga xam ne waa ex Pastef ñoo ko moom, ñu ne diw gën na, diw gën na, diw gën na. Loolu nag vague bu neex la, parce que dañuy wax décrispation, mooy maanaam ginnaaw ay jàmm. Te dara warul ba réewum Sénégal warul am jàmm. Ndéem sax Assemblée nationale bu réewum Sénégal mu ngi def commission d'enquête parlementaire, tëral na ko, te lundi nañ dem plénière yi, te yaakaar naa ne groupe parlementaire yépp danañ ca bokk pour saytu, ndaxte am na ñi nga xam ne dañuy wax ne dañ leen dañoo ger ay magistrat. Lii di Conseil constitutionnel jóg na taxaw temm pour dànkaafu képp ki nga xam ne da nga bëgg a violer lu ñuy wax la séparation des pouvoirs. Léegi nag damay ñëw ci actualité bi nga xam ne mooy actualité africaine. Xam ngeen ne Mali, CEDEAO, Burkina Faso génn nañ fii nga xam ne moom mooy espace CEDEAO. Bind nañ ko, xaatim ko, acté ko. Ñoom nee nañ seen modèle dañ koy calquer ci lii nga xam ne mooy bu fédération de Russie. Loolu la ñu wax. Ñoom ne dañu bëggatuñu nekk ci benn monde bi nga xam ne occidentaux yi kese ñoo leen tax fu ñuy jaar. Ñoom daal dañoo bëgg a dem làmbi leneen, te ñoom gis nañ ne lii nga xam ne moom la Vladimir Poutine di prôné comme modèle neex na leen. Ci beneen wàll bi nag, am nay mbir yi nga xam ne si seen xeexum jihadiste ak supplétif yi nga xam ne waa milice Wagner lañ, am na ay rapports yi nga xam ne ay exactions yi nga xam ne am na ci réew Mali. Ndéem sax Burkina Faso chef na, rey na benn chef terroriste bi nga xam ne ci groupe État islamique la bokkoon. Réew Mali moom dañ koy tuumal ne rey na 25 doomu ndaw yi nga xam ne dañ leen jëlee ci ay village, exécuté leen sommairement. Te loolu mu ngi ko amal ndaxte ñoom bu fekkee ne jihadiste yi amal nañ ay song village bi nga xam ne dañ jort ne ñoom ñoo def ñaawteef yooyu doon, bu ñu demee du ñu xaaj, du ñu def xaaj ak seen, mooy maanaam du ñu jàppee ñii nga xam ne ñoom la ñuy tuumal, yóbbu leen ci tribunaux yi, ñu àtte leen, ñu xam ndax ñoo defal defuñu. Ñoom dañ leen def lu ñuy wax ay exécution sommaire. Te xam ngeen ne démocratie nangul loolu, liberté, respect des droits de l'homme nangul loolu. Mu nekk rek beneen jafe-jafe bi nga xam ne dafay indi, dañ koy faral di tuumal lii nga xam ne mooy soldat Mali ak ñi ñuy àndal, ñu leen di wax waa milice Wagner. Ci beneen wàll bi nag, démb Maa ngi leen di wax ne leen Texas am na problème, am na ñi nga xam nag gëmuñu ko. Fii nag actualité da ngay gëm wala nga bañ a gëm, waaye lenn rek moo ci am solo. Li leen di wax moom lu wër la, te képp ki nga xam ne mën ngaa vérifier information, mën nga ko vérifier. Gouverneur Texas bii nga xam ne dafa jàmmarloo Cour suprême, yaakaar naa ne ñun mënuñu di inventer histoire. Loolu képp li nga xam ne mën nga def recherche, li gën a simple, Google, boo tapé rek da ngay gis. Boo mënee lire, ça dépend nag. Boo mënul lire, mënoo jàng, déggoo français, dina jafe nga nekk ci yenn mbir yi. Démb nag réewum Sénégal ñàkk na lii nga xam ne mooy match bi doon dox ci digganteem ak lii nga xam ne mooy Côte d'Ivoire. Coole nag bëri na, mais li ma ci gën a metti mooy li ma leen wax, ndaxte am na ay stars yu mag yu nekk Côte d'Ivoire yu def ay fake news, ku mel ni Didi B, nekk rappeur bu mag. Man sax damaa ba doon ci kontam muy wax ne ambassadeur u Sénégal ca France na wax, ndaxte ñu ngi dóor Sénégalais yi fii ci réewum Sénégal, te loolu ñëpp xam nañ ne loolu amul. Mooy li may wax, Guinéen ñu ngi fecc di sara xoole ci luñ dafa am. Dañuy fàtte ne sport foog leera, ndam ak défaite ñoo ànd. Waaye bu ñu bëggee jël sport bi, bëgg a indi lu ñuy wax ethniciste, bëgg a indi lu ñuy wax ay animosité entre des peuples frères, man loolu laay décrier, te loolu laa gis ba tax na ba man ay mbir yu bëri du ma ci xuus. Li ma gis nii mooy la ma leen waxoon rek, te mooy gën di firndewu: l'Union africaine, l'unité africaine, l'intégration africaine mu ngi gën a yàqu. Ndaxte tey da ngay dalal nit sa réew sax, bu demee di la clash, wala da ngay gis koo xam ne day nekk TikTok naa waaw, Sénégalais nii lañ mel, olof la ñuy làkk. Déedéet, réew bu dem yow xoolal rek, ñoom tàmm nañ seen olof, mënuñu koo bàyyi. Soo fekkee ne mënoo ba ngaa da ngaa bëgg dëgg dëgg Sénégal, nga jàng wolof. Soo mënul jàng wolof, nga làkk li ngay làkk rek. De façon soo bëggee communiquer, di nga communiquer. Loolu laa bëggoon wax. Mais li ma gis nii daal muy xew ci continent africain bi nekkul li nga xam ne lu dal xel la. Li division yaa ngi gën a fis. Ñun, c'est le pays de la teranga, fii ethnie yëpp a fi yaatu, mais réseaux sociaux yi, lii nga xam ne mooy ngëneel li, mooy lii nga xam ne moo ci gën a baax. Gis naa ne daal safaan bi daal la ñuy gën a jëriñoo, mooy lépp li nga xam ne dafa dem ci wàllu beddi konte xeet. Am na benn chanteuse guinéenne buy clash kii nga xam ne may Crépin Diatta ak yeneen mbir yu bëree bëri bëri. Donc li laan bëggoon indi seen actualité, seen xarit la woon, Léon Baltasar le caméléon, di leen ñaanal kenn lu jaam ak salaam.